Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu kilifa bu baax bu tedd gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab jotaayam, ñu Sëriñ Saalihu Mbakke. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax, di ko joxit wàccuwaayam, di jaare ci moom nuyoo njabootu Cheikh Ibrahima bi yépp, te Cheikh Abdourahman Mbakke nekk ci bopp ba, Sëriñ Ndaam. Ñaan Yàlla mu yàggal ko lool te wéral ko, ba li mu yéene lépp ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim ci tool bi mu àggale ko, ànd ko njabootu Cheikh Ibrahima bi yépp. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax. Kii ni fàttaliku tey nag di Cheikh Ibrahim, maa ngi wax Sëriñ Moustapha mii ma toogal léegi rek na ko bokk yi, sunu bokki naar yi nga xam ne ñu ngi taxaw ci kanam Sëriñ Saliou di yëngu, waxtu wu ne rek la ngay gën di gis ci sëñ bi ak ñàkk moroomam ak yéeme. Ndax soxna Fatimatu Suxra miy way juru Cheikh Ibrahima, mi ngi bàyyi ko ci giir gu tudd Dala Xaaj ci gànnaar, te boo toppee silsilaam mu dem ci Xuraysh, dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom Cheikh Ibrahima day nekk ab shérif ñaari yoon, ndax Sëñ Tuubaa yi boo toppee silsilaam ab shérif la ci way juru góor ak way juru jigéen, ndax càllal ak Mbàkke bu soobee boo ko toppee ma ngay dellu ci soxna Fatimata miy doomu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom ak sharafa gu leer la. Kon bu ca way juróomu jigéen meññ ko waatee soxna Fatima, loolu it am na leen lu muy jàngalewaat ci cër bu rëy bi sëriñ bi tànn. Mu di koo xam ne ndax sëñ bi ñaari soxna Fatima la jëlee gànnaar ko, soxna Fatima Kubra way juru sëñ Abdullahi, soxna Fatima Soura mooy way juru Cheikh Ibrahim. Bi sëñ bi jógee gànnaar ba ñëw Ceen, jógee Ceen dañuy dem Njaaréem, xam nga jaar na Daaru Alimul Xabiir. Daarul Alimul Xabiir ca la Cheikh Ibrahima feeñe jamono, muy dëkkub sëñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne sëñ Ndaam moomu lañ tuddee sëñ Ndaam nii. Kon moom bii bi mu feeñee rek, milieu bi mu feeñee, environnement bi mu feeñee, jataayu xal alxuraan la. Loolu ngëneel la ci. Mu weer mu feeñee ci weeru safar 1912. Loolu it nekkaat beneen ngëneel. Ba mu tollee ci jàngit, sëñ Ndaam jàngal ko alxuraan ba mu wattu bind kaamil, mu yóbbu ko ci sëriñ bi Njaareem. Sëriñ bi ci boppam joxaat ko ndigal mu jàng xam-xam. Xam ne jaaraat na ci ay béréb yu bari, sëñ Jóob ca Daaru Salaam Kayel, sëñ Mouhamadou Dem borom xam-xam bu mag boobu, ba nekk géeju xam-xam, dem gànnaar it, gànnaar gi nga xam ne fa la way juróomu jigéen bàyyi ko, mu dem fa jàng ba géeju ci xam-xam. Boo gisee ay wayam xam ne xam-xam bu kawe la am. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne des na nattee diw xam-xam béréb bi mu jàngee, am ñi ko jàngal ak moom ñi mu jàngal ak ñi bind ci moom wax ci moom. Te sëñ bi ci boppam lim bind wane na ko, boroom xam-xam yi bind ci moom it wane nañ ko. Mu nekk dund gu yéemu nag, ndax ak dundam yépp ci 42 at du ko romb ci lay toll, ak liggéey bu rëy bi mu liggéey ci àdduna bi yépp. Kon day wane ne dafa am moom ab missionnaire la woon boo xam ne dafa am lu ko sëñ bi doon def loo. Loolu moo di moom amul bis bi mu tànn tey bu 17 fan ci aw kori mooy bis bi ko sëñ bi joxoon ndigal ci mu dem ca liggéey ba. Nga xam ne sëñ bi feeñu na ko ay yoon Louga, Ndakaaru ba ci Mbàkke gi, na ko demal ma ca tukki ba, mottalil ma liggéey ba. Waaye teg ko ci ay charte nag. Charte yi mooy Li ci jëkk mooy na paas ci alalam, te loolu mooy li sëñ Moussa Ka indi, mooy na paas ci alalam. Nga xam ne loolu lañ cay jublu mooy fàggu lu lew ak jëfe lu lew. Nga xam ne alalam la jëlee saxaar, moom la paase ba muy dem ba muy des yëpp ci alalam la. Mu amaat tawféex yi dëkk bi mu bàyyi ko dem ci liggéeyu sëriñ bi tudd Mbakke Bari, tudd Bari. Kon loolu it amaat na beneen tegtal bu muy tegtal. Ba mu fi jógee fi mu jaar yëpp, xam ne ba mu jaaree Kaolack, Tamba, ba na mu demee Garam Bassam, Côte d'Ivoire, jaar ci béréb yi mu jaar yëpp, ba dem ci béréb yi Sëriñ Tuubaa jaar, te loolu doonoon ndigal. Bokk na ca liy tegtale yeneen màndarga yi mooy Cheikh Ibrahima, Serigne Touba bi muy jógee ci géej gi di ñibbisi, dafa am ku ñuy wax Serigne Massamba Ndiaye. Serigne Touba dane ko woon danaa fa dellu siwaat. Fekk booba am na ay mango yu fa nekk, waaye am na mango boo xam ne sëñ bee ko jëmbatal boppam, suuxat ko. Ba mu fay jógee juróom-ñeenti mango fa nekk. Sëñ bi moo waxoon sëñ Massamba Ndiaye ne ko da nga ko fekke, waaye juróom-ñeenti mango yi bu juróom-ñett yépp dee ba mu des genn gi, danaa fi dellusiwaat. Loolu nag day mel ni mbir la mu yéeme. Yàlla dogal na bi fa Seex Ibrahima di ñëw moo tombeek genn mango boobu des, nga xam ne juróom-ñetti mango yépp dee na, genn gi mu ko waxoon ne ko moo fiy des, googa la fa fekk mu des. Loolu doon na wone rek dëggal gi Yàlla di dëggal kàddu sëriñ bi. Waaye sëñ Massamba yi wax ko fa lu yéeme, ndax war na ko fa armeel yi nga xam ne suul nañ fa 140 nit ci ay góor Yàlla yoo xam ne tubaab yi leen faat. Nga xam ne keroog sëñ Massamba nee na, sëñ Massamba Ndiaye nee na Cheikh Ibrahima, sa bàyyi rek ay góor, tubaab yi tiim nañ ko fii, mu julli takkusaan ba noppi, ñu tiim ko ak i bal, mu xëy nañ suba, xëy nañ suba la ko wax. Sëñ Massamba Ndiaye dane ko tubaab yi xëy nañ suba tiim sa bàyyi di ko jóori bar ba takkusaan mu yël. Daal na ko te 140 bàmmeel a ngi nii yoo xam ne tubaab yi leen rey. Yow nag sa bàyyi xëy nañ suba di ko jóori bal ba ngoon mu yël na ko seen boobu yaay. Kon loolu tegtale na jëmmi sëñ bi ci woote gi mu woote lépp lu mën a doon. Won ko fa it teen ba nga xam ne booba tubaab bi sëñ bi day bëgg di jàpp, waaye léeg-léeg day am jafe-jafe, ndox mi ñu koy tere. Fam càpp ndaay fa la rëdd baaraam bi nii rek, bi mu rëddee ndox mu neex di ball, nga xam ne ab teen la boo xam ne dañu ci la sëñ bi jàpp. Am na bis boo xam ne moom dafa jëm ci satale yi, satale yi ñu koy duyal muy jàpp. Capitaine bi, benn soldat dafa wax capitaine bi ne ko kii day yàq ndox mi, nañ ko ko tere, ndax da koy sotti ci tànk yi rek te xamuñu jàpp. Dañ ko teree sëñ bi, sëñ Tuubaa ci boppam, te gis naa li may nettali, gis naa ko ci téere bu tudd Safwatu Sayri fi siirati Xadimi Xayril Bashar. Waaye li gën a yéeme, dafa dem rek ubbi setale gi teg nee moom sëñ bi. Waaye bi kubéeru setale gi ubbi ko, Yàlla si dafa tàmbali taw, taw bu bari ba tubaab yi jaaxle ci entraînement yi, ñu jaaxle ci. Ba ñëw na ko, benn soldat bi na ko daa mel ni Yàllaam ji daa mer, teñ ko ko wax mu dëgër bopp, mel ni mënu ci dara. Waaye la mujje mooy sëñ bi dana leen, yéen ñi amul dara, mënoo leen dara, yéen rek laay ñaan muy të, waaye Yàlla mi dul jeexal dara, lu ma ko ñaan mu defal ma ko. Daal na leen bu ma sooboon ba saa di taxaw dootu sewet. Kon loolu day tegtale bu nee la am na fu mu rëdd baaraamam Yàlla si. Loolu Yàlla may na sëñ Tuubaa lu gën a rëy loolu. Cheikh Ibrahima fekkee na foofu, jullee fa it julli Tabaski. La gën a yéeme mooy ba liggéey ba jeexee ba mu ñëw, diir bu néew la fi def, ay weer yu néew, nga xam ne matul sax juróomi weer la defaat ci dëkk bi, ci réew mi, daal di ñibbi àjjana. Waaye wax boppam nag mbiram mu la sëñ Moussa Ka xam na ne sëñ Ibrahima ci boppam moo ne ko liggéey bi ma doon def mat na. Fii ma nekk nag, ku dul doomi sëñ Tuubaa bu ma fekk, bu dee ci ñenn ñi bu ñëwee na ñëpp nañ yem ci yow. Bis sàngam laa fi bàyyi ko, wax sàngam lay li ma fi indi woon mat na, mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa ba.
Léegi nag nga xool Sëñ Tuubaa ba muy dem gànnaar, dane ku jort ne tukki gànnaar géej boobu géej gee yam ab dof nga, ndax gànnaar moom jëli payu Yàlla rek la. Kon bu demee gànnaar ñëw am ci njabootam ku bàyyi ko gànnaar, te liggéey bi sayir si 3 weer la des, te 3 weer yooyu 4 at la ci baatin bi. Sëñ Tuubaa mottalil boppam 4 at yi ca gànnaar. 4 ati gànnaar day mottali leen ci tukki bi, ndax dañ ko def at mu ne am weer, weer wu ne am at. Waaye sayir si na ngir mu mat, sëñ bee ko dox. Te Sëñ Tuubaa moo ko, Sëñ Musaa Ka way na ko, moo ko wax ni ko la ma la Yàlla déele, la ma la lewoon ak Moussa ak Shuayb, loola moom laay def, mooy 8 at yi mat, waaye 8 at yi day ànd ak yu natt. Kon loolu doy na ci jëmm ji ñuy wax muy Cheikh Ibrahima Mbacké, nga xam ni Sëñ Tuubaa yéemee wet gu ne lam fam. Xam nga Sëñ Tuubaa ay boromi jamono rek lam. Li nga gën a gëmee it ne Sëñ Tuubaa la waykat ba doon wax ne la in kaana xayrul xalqi awalu xaalibin fa hada bi hamdillah axiru xaalibin. Bu fekkee ne yonent bi moo mujj ci ñu not, kon sant nañ Yàlla, yow Sëñ Tuubaa yaa mujj ci ñu not. Fi ne ñi nit la doomi Sëñ Tuubaa ak ñi nit la seexi Sëñ Tuubaa yi, fi ne kenn ku ne ab jamono nga waroon a atte, maanaam dafa sotti ko nu ëpp. Fi ne boo gisee murit gi jaxasoo ba ku ne di wax, li ko def mooy kenn par kenn waroon na ñëw. Fi ne Sëñ Tuubaa daa waroon na ñëw woote doon borom jamono, wala Sëñ Fallu jiitu woote, wala Sëñ Baara, wala Sëñ Ibrahima. Li waroon li desoon nag lépp la Sëñ Tuubaa dajale nag, muy doom yeeg seex yi nga xam ne ku ne boo beeroo woon ci dëkk mu jëddit ngay doon borom jamono. Sëñ bi indi ñëpp ñuy njabootam. Moo tax ginnaaw sëñ bi dara amut, dara amut. Moo tax ñi Yàlla joxoon ba ci xol ñu am leer, teel a jël seen bopp ñoom tàbbal ci biir sëriñ bi, jébbal ko seen bopp, jox ko ko. Jenn doomam jum tudd rek loolu misaal la ci. Bu nee da tey boo nee woon sëñ Ibrahima mi ma la danaa fa dellusiwaat, ko fa dem mooy sëñ Ibrahima. Te sëñ Moussa Ka ne ni ci biir way ba ngay dem ba dellusi, ba ngay dellusi, yaay man maay yow. Loolu sëñ bee ko wax na ko ba ngay dem ba ngay dellusi, maay yow, yaay man. Waaye yéeme gi loolu bu mu amee melokaan woowu ko Yàlla jagleel moom Cheikh Ibrahima, doonoon borom bu cër, doon borom baatin boo xam ne barki dem rek maa ngi ci waxtaan ak kenn ci njabootam, mu ne Cheikh Ibrahima ni mbiram lëmu ni la baree baatin yoo xam ne sax neexuta waxtaane ci lu mësoon a jubóog boromam ci béréb bu mës a toog, bu dee bekkoor la wala tawat la wala nawet bu gàntal la, bu ñaanee ca saase rek suñ borom day nangu ñaan. Xam nga tey 42 at ni mu gàtte, ñu ne la ko tudd Cheikh Ibrahima dund na ko, dem liggéeyi li ko sëñ bi mottali woon, mais preuve mënta weesu danaa fi dellu siwaat, fi la lay fekk Masamba Ndiaye, mu ñëw fekk fa Masamba, juróom-ñeenti mango yëpp dana dee ba mu des ji, mu ñëw fekk fa mango. Ah vraiment nga ñibbi si nekkoo fi naan benn yitte, waaye daal dina man kat li ma andi woon mission la mat na, naa daal di takk delluwaat. Kon loolu mooy wone ni sëñ bi yéemee, yaa ngi koy xamee ci biir njabootu sëriñ bi. Cheikh Ibrahima mi nag kenn la ci ñoom. Tey jii ku xool Sëriñ Saliou, Saliou bi muy toog, ñii doon fecc ay naar lañ ñi, ñenn ñi ña nga jóge ca Mauritanie, moom même maamam jóge Mauritanie, seen ñaari maam yi mën nañoo bokk jóge Gànnaar. Bii sët di feccal bii sët, bii sët toog muy raam di ko raam ban mbir. Kon dama bëgg nit ñi bàyyi lu Yàlla mayutoon diw du ko may diw. Déedéet, Yàlla seetaan nañu rey yonent xar ko ci digg bi. Yàlla seetaan na, seetaan na, seetaan na, seetaan na. Yàlla la soob mu sàkk Sëñ Tuubaa na ko doxal, ku la laal laal ma. Loolu lañu war a dégg ci sëñ bi. Te ba léegi defe naa gisaguma benn Mbàkke Mbàkke surtout Sëñ Tuubaa buy raamal kenn ku dul ku mbokkal dib naw la ngay kilifa, gisaguma ko. Moo tax benn naar ci gànnaar, defe naa Baba Bur Mahmadou Daymani, bi muy tagg sëñ bi dane ko: xustal xisaal allasi tasmu rijaalu biha lakkinahu xat kafaaka al ilmu wa sharaf. Ma mboolem maqama yi ak tedd ngay am nga ko, waaye doy na la tedd nga. Tey jii let kayit yi ma yor fii nii, boo xoolee naar yi, borom xam-xam yu rëy yi liñ tagg Cheikh Ibrahima Mbacké doy na, doy na ci ngëneel. Nga xam ne borom yi xam-xam la ñuy doon. Am na ci ñoo xam ne egg nañ ci naan ko yaay suñu ruux, yaay dundal suñuy xol. Waxuma la ñu wax ko Sëñ Tuubaa de, Sëñ Ibrahima la ñuy egg ci ne ko yow yaay suñu ruux, yow yaay dundal suñuy xol. Jërëjëf, Yàlla na ko sëriñ bi noonu.
Xam nga loolu kon am na lu muy tegtale, am na lu muy jàngale ci doomi Sëñ Tuubaa. Ñu dem ba egg ci dimension boroom xam-xam yi gën a rëy di wax ne booy wut borom bu tab, te ki gënoon a tabe Cheikh Ibrahima da ca bokk. Te moom ak tabam, xam nga ak tab bu yomb a gis yombul. Nit mën naa tabe, boo ko gisee sa aajo faju, waaye lay dox diggante nga egg ci moom lu bari lay doon. Sëñ Ibrahima nag, sëñ Moussa Ka nee na daawul fatu, danaan toog rek, ku ñëw mu faj sa aajo. Daal na mësta delloo laaju kenn kuy laaj. Ku mas a am yitte, boo ñëwee fa moom, boo ko tawatee mu fajal la. Kon loolu li muy jàngale tey jii mooy dund gu teey gu sell gim dund, liggéeyal ko Yàlla, liggéeyal ko Serigne Touba. Kenn ku ne cër ba Yàlla féetale Serigne Touba ci biir njaboot gi, ku ne yor wet googu. Boo demee ci Alxuraan fekk fa Serigne Chouaïbou, boo demee ca nangam fekk fa keneen, boo demee ca nangam fekk fa keneen. Loolu li muy wane rek mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam, ni mu yoree yëf yëpp tam daje ci boppam. Kon bis bii bis la boo xam ne bu histoire am histoire la, ndax sëñ Ibrahima amul bis boppam, wutul benn bis. Te ne bis bi mu jotee woon ndigal liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, loolu mooy bisam, moom la sëñ kilifa yi taxawal tey ji. Kon ku fi ñëw, loolu da ngay yëg ne yow it maa ngi ñëw ci bis boo xam ne bisu ndigal la, maa ngi ñëw ci taxawaay boo xam ne ngëneel la. Te booy dem nga am pas-pas bu dëgër te fasaale te yeesal suñu pas-pas ci sëñ Tuubaa, te dëgëral ko ci sëriñ bi, te bañ caa dellu ginnaaw, te bañ caa yox. Mbokk yi, ak dëgg kenn du ko gis, xam ko teg ci say bët, làmb ko daj ci sa loxo, muy looy mus nga mus ko, xam guu bi mu am ba noppi di tatone ak sikk sàkk, loolu ñàkk dimbal kepp. Te sëñ Tuubaa ku ko jàpp te déngi déngi woo, soxna May Muna bintul Xadiim, soxna May Kubra nee na fa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazazubin naalal ola. Ku ne nikk sëñ Tuubaa te déngi déngi woo, kaw ngay jëm waaye doo dellu ginnaaw. Adduna yii nekk ay réalité dafa mat di xool ci sa bët, boo ko xoolee rek di ko gis, yoo xam ne Yàlla xajul ci kenn, xajul ci dara. Dëgg mën a wëy ay neen, lu mu yëkkatiku yëkkatiku day mujj wàcc. Sëñ Tuubaa mooy dëgg. La war digganteem ak boroomam, digganteem ak yonent bi, la war ci digganteem ak njabootam gépp. Te boo xoolee ci biir njabootam xamee ca lool. Kon jikko ju jamono mën a andi, nañ xam ne lii nekk dëgg mooy dëgg, te bañ a complexé ci wax sëñ bi ak li wax li sëñ bi def. Daray am jur loolu, parce que boo ko waxul, lu dul dëgg lañ fay wax ak loo mun njariñ. Te fekk nga gis dëgg, xam ne sëñ bi nga ragal ko wax. Dama xamul nag man luy poussé nit ci ragal a wax sëñ bi ak ragal a wax dëgg. Lu koy yóbbee nit bokk na ci li ma gën a jaaxal, waaw, ndax doo gis dëgg ba noppi di ko woon ginnaaw. Leneen lu mu mën a doon it, ki woote ne ñëw leen ci man, kooku mooy responsable, mooy sëñ bi. Sëñ bi moom ñemee na engagement, te lim diggee négul ba ëllëg, tey la ko tàmbali. Bët bu set nit dawal wata gaareel maami nit, te maami nit moomee mbaam la jébbaloon sëñ bi, baa mu jébbal ko kallu pepp ñuy bay di la jox aw juróom. Am na ñooñ moom lañ siyaaree woon, ñuy takk million di leen jox. Kon kay waxuma leneen, mais luy dëggal li nga ne, bët bu set nga gis ko. Lu mu fi mas a bàyyi muy lenn, yokk nañ ko ba mu na gàññ, àdduna gis ko. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax. Serigne Saliou, noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm, ndax acte bi mu def dafa rafet. Keroog bi ma wooyee bëgg ma ñëw ci béréb bi, dana ma damay ñëw sa kër. Ba mu ñëwee fekk ma ma génn, mu ne ma ñëwoon naa fa, ndax nit ku ne danga koy jox wàccu waayam. Ma ne ko man ab taalibe la, aw ma solo, taalibe Sëñ Tuubaa rek laay doon. Du ma taalibe bu ñàkk fu la nag, waaye li bokk sëñ bi moom faaw nga jox ko cëram, faaw nga warmaal. Amiin. Te lii mu def it firndeel na ko. Kon noo ngi lay delloo sant bu baax sëriñ bi, di la gërëm. Nit ñi li leen di nit di téye mooy jikko ju rafet rek, mooy nii nga def.
Sunu sëriñ bii nag dañ koy ñaanal. Lii sëñ Gana Messere wax, ñaari naar bàyyi koo gànnaar ñëw, benn naar bi di feccal benn naar bi, kon am na lu xew. Barke sëñ Tuubaa, am na lu xew. Ñaari naar jóge gànnaar ñëw, benn naar bi toog sol garambu bu ñu koy upp, beneen naar bi jóg taxaw di ko feccal. Yaa quelque chose. Barke sëñ Tuubaa, am na lu xew.
Coow mën naa bari.
Mbuusum naar bi li ci ne.
Waaw, nee Mbay Grand Yoff nee na mbuusum naar bi li ci ne moo nekkul ci mbuusum naar bee. Bisu nag bisu pajuk aajo la. Serigne Sall ni sa compétence, sa dignité ak sa expérience ak sa jikko ak sa mbaax ak sa bëgg Serigne Touba ak nii nga def sëñ Ndam Atta mii, sa xëy ak sa gont lépp moom la. Amoo temps, jaxasoo woo, xaritoo woo, fréquenté woo, benn yitte rek nga am muy seen muy ni sëñ na Abdourahmane. Ni nga ko def nag moom la la sëñ Touba fay, taalibe yi def la nii. Coow mën naa bare bu ngeen sàmbara xew dina tëb, waaye nag kenn du Seex Ahmadu Bamba sa maam. Bis bii tey ni ko sëñ Ngana waxee noonu rek la demee. Serigne Ibrahima Mbacke sa maam nee na sëñ Touba moo ma feeñu ne ma damaa dese ab liggéey ci géej gi te yaa ko war a mottali. Sëñ Touba sa maam dañ koo génne fii ci Mbacke Baar yi ni mu jaar tund Jeewal, dem Louga, dem Ndar, dem Dakar, Gorée, Tabuk, Indilos, Akara, dem Camp Central, dem Grand Bassin, Bisir Weli, Lomé, Dahomey, Bouma, Bouyama, dem na Congo Belgique, dem Congo France, dem Luanga, Kabinda, Lodiba, Mayomba, Idi Buruki, Katana, Conakry, Matadi, Karambasa, dellu si fii ci Dakar, daa di wàcc Sannoosi, dem Daaru Salaam, daa di delluwaat Gànnaar, dem Téyeen, ñëw Njaare 1912 ci la sa maam ñëw àdduna. Sëñ Tuubaa ne jaawara ni mujj bu amal sa sin ila dinaani bi xayri madasin, nekk Njaareem ba 19 juillet 1927 sëñ Tuubaa ñibbi si fii Touba. Ni sa maam, ni sa baayu baay, bàyyi sëñ Dam Atta, bàyyi Serigne Khadim, bàyyi Serigne Mamor, bàyyi Serigne Fallou, maami Serigne Saliou, Cheikh Ibrahima Mbacke ne ni ca weeru koor wa la baayam ñëw ca moom, digal ko yoon wa, ne ko bu nu waree demal ma Congo, mottil ma at ya, nee ma gongo at ya sooy bu diggee woon ak Moussa laa diggee ak Yàlla Rabbul Isa, muy juróom-ñetti at yu mat a mat, ànd ak natt yu rëy te doo tawat te bul paas ci xaalisu kenn ku dul yow, li fekk ba ngay dellu si yaay man maay yow. Serigne Saliou Khadim sa maam def na pere 200 000, teggi tontine 200 000, muy aller retour ni Congo Belgique daaru. Keroog la sa bàyyi baay ni wàcc Kaolack, dem Tamba, wàcc kër Ibra Amar, jóge fa nag jàll Bamako, Malien yi di ko siyaare. Ni Serigne Sall ni sa maam wàcc na Côte d'Ivoire, murit Abidjan yaa ngi koy teeru, ni foofee la jullee tabaski, julleem koy wéet a wéet. Ni gis waa Mbàkke nee nañ keroog julli ba ni téem ne julli gi ne 12 nit la, juróom-ñaari murit, juróomi tiijaan, waa réew ma naan cey gi it. Ni foofee la sa maam ni wàcc Congo Belge, ñu naan ko yow ni kenn du la palper, ni kenn du la visiter. Ker la wàcc port santi, kenn visité wul passeport ba ngir santante, ni passeport ba, d'identité ba ak billet aller retour ba. Ni sa maam dajeeg magub sandarma bu tudd Samba Ndiaye, ma nga ci réew ma. Booba Samba Ndiaye am na 80 at, huit ak juróom benn ci ren, màggat na. Keroog la naan ko ñëwal ma wan la fi sa baay jaaroon. Keroog la koy yóbbu ba agsi ci benn musée, mu ne ko 100 góor yéen sànki woon ak 40, ñoom ñëpp seen mbubb yaa ngi nii, sa baay rek mooy banque. Ñu rakki Maam Mor Jaara borom saam, magi Ceerno ak Seex Masamba, ni Serigne Sall, Serigne Sall, Serigne Sall, Serigne Sall, Serigne Sall, ne ñëpp jóg taxaw ca kaw ñu màggal ko, doomi Serigne Khadim mu Cheikh Ibrahima Mbacke Khadim Rasoul.
Ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di ñaanal xalifatul am bi tarixatil muridina Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wér. Ñoo ngi nuyu Serigne Dame Abdourahmane Mbacke bii xalifa Cheikh Ibrahima Mbacke, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mbooleem naal yu mu yéene mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim. Yéen a ngi fii ci Mbacke quartier Bari, waaye yéen a ngi ci bisub Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Khadim Rasoul. Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Khadim Rasoul nag doy na ci rek ñu ne doomi Serigne Touba nga, waaye doy na ci itam Serigne Touba defal la tawfiix nga bokk ci borom jukko yu rafet yi comme ni mu ko defee la njabootam gépp. Waaye doy na ci itam Serigne Touba am ci yow yaakaar, waaye doy na ci Serigne Touba ràññee la, bàyyi la xel ba tax mu dox loolu ab liggéey. Moo tax bis bii nga xam ne mooy 17 ci weeru kori mu génnoon ci sëriñ bi, feeñu ko Ndakaaru, feeñu ko Louga, dellu ko feeñooti ne ko dama bëgg bu ñu waree nang ma demal Gabon, nang ma demal àggaleel ma liggéey bi nga xam ne damaa amoon yéene ji tam manqué ci zaahir. Firnde yi nga xam ne Serigne Touba waxoon na ko ak digge woon na ko fa itam, ba mu demee lépp la fa fekk, waaye ba mu demee tamit mboolem ku mu waroon a gisaat, gisaat na la. Serigne Ibrahima Mbacke itam sunu borom defoon ko muy koo xam ne ak taalibe da koo ñoroon lool, waaye kilifteef ñoroon ko lool itam.
Cheikh Ibrahima Mbacke doon nit ku tabe lool te bari xam-xam, doon nit koo xam ne nitu jàmm la woon. Boo ko mosaan gis rek ay reetaanam ngay njëkk a gis. Mu doon koo xam ne doomi Serigne Touba yëpp dañ koo soppoon ba noppi nawloo ko itam def ko seen xarit. Kon kooku la ñuy amal bisam tey jii ci 17 ci weeru kori. Ñu ñaanal Serigne Dame Atta mi nga xam ne xamuñu Cheikh Ibrahima Mbacke, waaye boo xamee Serigne Dame Atta xam ko ci pas-pas bu dëgg, boo xamee Serigne Dame Atta xam ko ci alxuraan, waaye xam ko ci farata ak bëgg sunna. Kon boo xoolee jukko yooyu ci Serigne Dame Atta rek ak gëm gi Serigne Touba ak nangu taalibe ak fonk mbokk rek, di nga xam bu baax ci Cheikh Ibrahima Mbacke mooy kan. Ñoo ngi ziar bu baax waa TFM gi nga xam ne képp kuy jullit wala nga nekk Sénégal ak koo mën a doon, saa soo xewlee dara rek dañ di nga ci gis sa bopp ci ñoom. Seen taxawaay rafet na lool. Ñoo ngi leen koy njëkk ci kilifa gu Youssou Ndour ak personnel bii nga xam ne ñoo nekk Touba di dox ci réalité yi dëkk bi, am pas-pas bu ko mate. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu borom dëgëral leen, dëgëral télé bi te may leen ay tawféex ak taysir. Yéen a ngi nag ak waa fédération Al Jamaatul Xaq li Xidmatul Xadim, mbooloom dëgg mi liggéeyal Serigne Touba, bàyyeekoo fu ne ci Sénégal ñëw fii ci Mbàkke donc di sant la Cheikh Ibrahima Mbacke Serigne Touba Xadim Rasul, ndax moom day sant Serigne Touba ci lim ko yabaloon, waaye nag di jàng alxuraan ak xasida, di def faratay suñu borom. Kon élection yi liñ ci wax mooy xanaa rek di ci ñaan jàmm ak salaam, di wax ne kenn mënta am lu la suñu borom joxut. Kaay fal, kaay leen fal ma jarut xëccoo, waaye fal leen ma falaat leen ma itam jarut xëccoo. Yow muy wax kaay leen fal ma, buñ la wóoloo dinañ la fal, waaye yow mi ñu faloon ba noppi itam boo bëggee ñu falaat la jarut xëccoo, buñ la wóoloo dinañ la falaat. Kon kaay leen fal ma ak falaat leen ma, ñaar yooyu donc moo am ci ay élection. Li may wax nag président mooy bi mu faloo ba ñëw Touba, sëñ Sidi Mokhtar da koo ne woon su la Yàlla joxee jikkoy ñay na nga yor, bu la Yàlla joxee doolee ñay na nga yor jikkoy fel, na am yërmande, xam ne sunu borom da koo tànn ci téeméeri junni nit, tànn ko ci ay millions ngi doomu aadama, gënu leen ab juddu, ëpp leen am njàng, jiital ko, jox ko dayoo, jox ko doole, jox ko bépp jumtuwaay ci àdduna. Kon na am yërmande bu baax a baax a baax a baax te gën a yërëm nit ñi te gën leen a dimbali, ndax xam nañ ne tey jii kenn ku ci ne jàpp nañ ne boo yoree am réew la ngay bëgg mooy am ca ndam, waaye boo yoree am réew itam la ngay bëgg mooy réew ma raw ci àdduna. Kon xëy na itam moom pas-pasam mooy yóbbu Sénégal ca kanam. Kon ñi ko jege itam nañ ko dimbali, ndax olof yi dañuy wax ne nit dina bañ équipe ndax supporters yi. Bëri na ñoo xam ne jéppi nañ président dañoo koo xamul, waaye bëri nañu jéppi président itam ay ñi ko wër dong ñoo tax. Kon ñi ko wër itam nañ koy dimbali bu baax a baax a baax te yërëm doomi aadama yi te am ci ñoom yërmande te dimbali leen ngir jëmmi Yàlla sunu borom bi, te xam ne lépp loo gis day jeex. Kon loo yor na nga ko rafetal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.